Arme de femme, c'est ça veut dire jigéen da nga war am ngànnaay ci sa biir néegu sëy.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Yéen ñëpp di leen di ziar, di leen tatagal, jox leen seen wàccuwaay, di wax auzu billahi nag mina sheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw nag ma sante Yàlla, jullit sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari wedd, ñaari waajur yu tedd ya. Maa ngi sant sama sëriñ bi, sama wasila, sama xarit Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dindi, borom karim axlaa. Xam ngeen ni nag te chaque jour plaisir, mbégte lay doon. Nee naa ko ak saa bu ma dajeeg yéen, ndax yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nee naa ko presse sénégalais bi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kontaan rek.
Dëgg la.
Vraiment.
Sa relation ak Coumba Gawlo kenn dootu ko naatable. Waaye tey lan ngay gën a firndeel seen diggante?
Ah, tey li may gën a firndeel suñu diggante mooy Fem FM la woon. Ba Fem FM daanaka nekkatul, mais boo xoolee macha Allah, toujours maa ngi ci wetam, ci staff bi, ci conseiller bi, ci communication bi, ci lépp. Macha Allah, liggéey moom moo ñu boole. Liggéey ba fii may waxee ak yow, mu nekk sama sister de cœur, sama sister de valeur, sama sister de luxe, te xeebu ma ci dara. Lu muy dugg dina ma ci boole, lu mu nekk dinaa ci nekk. Tey tamit fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma. Nekk nit ku baax, nekk une vraie diva vraiment. Tey moom xam nga ni ku ne xam na ni tey damaa fier, tey damaa bég, tey damaa kontaan, ndax nee naa ko 3 ans d'absence ci li nga xamante ni moom moo di tawatam. Tey Yàlla dimbali ñu macha Allah ba mu ñëwaat en force. Boo xoolee tey li mu indi fii kenn mësu koo gis. Tali bi macha Allah, circulation bi, fan si génne wane seen bopp, artistes yi jàppale ko, ambassadeur bu nekk mi ngi fi tey, bu Turquie mi ngi fi, bu comment dirais-je encore, bu Japon mi ngi fi tey. Ambassadeur yi boo xoolee tey ñoo ko mu lay wan ni moom du n'importe qui sur la musique, sur la scène musique sénégalaise. Parce que koo xamante ni musique moom moo ko jëlee ci ay fuural, jëlee ci ay musique ci ay case, jël musique représenté ko partout dans le monde entier. Tey bu ñu respecté musique sénégalaise, tey loxo la grande diva jugu ci, duñ def lu dul sant Yàlla, di ko ñaanal nag Yàlla na ko ca teggeeku te mu yeggaleeti ni yoon. Te nag am na ay surprise yu doy waar yoo xamante ni nii nee naa nañ ko xaar. Li mu waxoon ca way wa rek la ñuy firndeel, day way ba keroog muy sango suuf, te Yàlla na yéex, nan ñu xaar surtout incha Allah.
Adji Mass, récemment gis nañ nga def benn vidéo mu viral lool sur la toile, ngay xas xale yu jigéen ñi, yéen retombé nga ci am?
Non, non, moo non, ah ban la mooy mën a xale Poulailler.
Dañoo salté, waaw. Waaw, poulailler.
Waaw, am naa ci ay retombées yoo xamante ni retombées mooy daanu wala nu mu demee.
Ay xas wala ñu
Non, xas menace mënu ma ko ci am, parce que man maay borom les armes de femme. Arme de femme, c'est ça veut dire jigéen da nga war am ngànnaay ci sa biir néegu sëy. Tey ma conseillé leen, parce que am na góor ñu bëri ñoo xamante ni dañuy jooy bu ñu waxee ñu ni ay da ngay gis xale jigéen ñu rafet, mais tey jii mooy loolu, rafet ci kaw, ci biir macha Allah dara baaxu ci, loolu na ñuy wax. Xam nga loolu moom moo tax dëgg neexul ma daal joxe conseil boobu daal leen koy jàllale ne xam nga man jigéen ñi laa faral, mais léegi dama bàyyi xas góor ñi. Na te téeméeri góor bu ma defoon ay cicatrice, def ma tey ay yu metti ba nga xam te ne des dafa feesoon dell ci sama xol bi, ba chaque instant ma leen di sànni. Tey am na góor boo xam ne ñëw na faj ko, dindi tous les cicatrices, effacer tous les moments malheureux, effacer tous les douleurs, mettre ma dans de très bonnes conditions. Moo tax tamit ma def beneen vidéo moo nom ba mu ayee bis ma wax ci ay bal vraiment, ndax te ne ndekete règle yëpp, règle boo gis am na espèce exception, te du góor ñëpp ñoo yem vraiment.
Adji Mass am na jëkkër wala?
Ah, xanaa nag bàyyeeti.
Ah.
Man de xam nga damay fasewaate.
Ay may célibataire.
Ah, jógee nga ci loxo.
Man xam nga du ma jóg ci ay loxo.
Non, jógee nga ci loxo laa.
Non, non, jóg naa ci ay loxo bay de puude.
Nii nii yaa ngi ci yeneen loxo.
Maa ngi ci yeneen loxo yu gën a confortable, yu gën a confortable, yu gën a stable, yu gën a macha Allah neexable, waaye yu gën a wóorable. Ci ay loxo yooyu laa nekk léegi, nekkatuma ci benn loxo bay de puude vraiment.
Doo fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj.
Waaw.
Ku ne Adji Mass ne Soumboulou, naam coow amoon na.
Yaa ngi defal nank ma wax la.
Mais wax ci rek.
Vraiment du ma ci wax, xam nga li tax duma ci wax? Parce que l'histoire est derrière moi.
Mais ndax da nga ko bàyyi définitivement wala?
Non, wax ma ci sama carrière, wax ma ci sama avenir, laaj ma ci samay projet, ni may dëbbee dëkk bi. Ba pare day def concours boo xamante ni fi mu ne nii dina lëmbee Sénégal.
Mais Mass, may ma tuuti.
Incha Allah.
Mass, yow sa dund yaag Soumboulou pour ngeen bàyyante, est-ce que dina yomb?
Wax ma ci leneen, sérieux, sincèrement duma ci ñëw.
Doo wax ci Soumboulou daal.
Vraiment.
D'accord, gis nañ ne aussi ngay def yeneen télé. Est-ce que yaa ngi 7TV ba léegi wala da nga nekk feneen?
Si, maa ngi 7TV, maa ngi Sénégal 7, maa ngi tamit ci Kumba Gawlo.
Mass, tey nga buzz bi de.
Macha Allah, liggéey moo wóor, amul secret, amul leneen ci àddina loo xamante ne nii di nga ci mën a nekk lu dul ci liggéey. Liggéey moo di dëgg, ci liggéey rek laa ne.
Ñu bàyyi la nga
Kontaan nañ.
Maa gën a kontaan.
Ajaratu ki la Maam Bamba, ñaaxarañ loo sa yaay ngi nii, ñaaxarañ loo sa yaay ngi nii, yaay bismillah.
Jam ñu ñuul ñi yaa leen moom, jam ñu xees ñi yaa leen moom, jam ñu ñuul ñi yaa leen.
Jam ko mu jiine woo ko maa de jaay jam ñi ñoom yaa leen moom jaasi mi ci mexe defe dama daan jam muy ñëw jam ñu xees ñi moo leen moom ma dem ba muy kulim baba pate mbaar xuja fata ma penda ngoone ngoon zama ngoon zama jaasi mi ci mexe Sénégal dégloo ci leen ma mooy sama doom ji platine la fii ci Sénégal trophée yu dul jeex. Sangare doom ji leeral daaw ma ne mooy bàyyi benn mi sir mi daan way taaya mu nga mel ni gàcce laalaama sama sang bi moom sax sa njaay mbaay ñoo xalam sa njaay mbaay curukuri ak sa njaay birama daale ak sa njaay ak birama ten ak sa njaay birama ten ak sa njaay ngeen Yaasin muur gàcce laalaama ji yaay kuy sa baay Maodo sa baay bure yaay Fatima yaay ma jigéen pa yaay baara ala dem leena ma sama neena paati vraiment di jëm jaaro jëm jaaro mi si geer moo ji sa yaay Fatima Mbaay Maodo sa baay bure yaay Fatima yaay ay xarit moo ne jot maay la dëgg xarit moo ne jot maay ma seen ngir ngeen Fatim jàkkeen ba jóge benn yoro mar ci lool ma way keroog bi mu juddoo keroog bi Kumba Gawlo juddoo ca Tiwaawan sama doom ji gàcce ngaalaama xamoon na ni nii lay mel sama doom ji gàcce ngaalaama Fatou Mbaay si jili dalu Kumba Gawlo Kumba wadi sama jeylaati mel ci laranka Ahmad Moor Usmaan bu paate sambala gañ leene kii doon sire ji doom ku ko am sama doom bi xamoon na ni di des fii la grande diva de la chanson sénégalaise l'international baa ngi nii platine ay yoon yoon trophée yu dul jeex.
Ajaratu Fatou Kiné suñu yaay. Jërëjëf Ñaaxarañ Lo.
Jam ñi ñun yaa leen moom sang bi jam ñu xes yaa leen moom sama waa de le premier damel du Kayor Amari Ngoone Sabel sama moo ànd ak le premier damel du Kayor rey leen li fi di fat ca tool ba ca danki en 1549. Sama sang bi yaay noobal, sama sang bi yaay noobal ji doom ku ko am loo di wax cees mi ci mexe dama na ma daan jëm buy ñëw dama dem borom jaam ñi jaam ñi ñu ni moo leen moom Kumba Gawlo jaam ñu xes ñi moo leen moom Yaasin bi kuli mbamba ndela maa jël Juuf usin kuma doobal sa maam ba mu duggee sin sin si sa danay jóg fa la julee fajar fa la fay nangee duñu ko sama ndambaaw raykat bi ku am doom ju mel nii dama koy woyal le premier damel du Kayoor mu ànd ak maamam rëy le luf mi fat dee borom sa maam ndir mee ko tëji gileen gee ko sëf jaamu ndawe ba ko suul def ni ci asinay bàyyi mbokk ma waram jaala jooju bàyyi jaam ñi ñoom ñi moo leen moom jaam ñu xees ñi moo leen moom Kumba Gawlo moom yekk saay.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.